Subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi, gën a wéral aw yaramam ba mboolem li mu naan liggéeyal ko maamam ci toolu lislaam mu def ko ak sago te ñu ànd ko ak moom. Ñu xam lool ci anam gi di Sëriñ Abdul Qadir Bousso, di boroom xam-xam bu mag a mag, di ab gëstukat, di sëriñum daara it. Ñu fas yéene ànd ak moom ci benn tomb bu ñu wax Muhammadun xayru waladi Aadam, incha allahu taala. Comme nga waxtu dafa xaw a xat, bala ñoo tàmbali waxtaane ñu tudd leen ci ay jaar-jaaram. Mi ngi jàngal Alxuraan fii ci Tuuba, ci daara ju ñëpp xam ci Gédé, daara Sëriñ Mbay Géey. Ginnaaw bi it jàng ne alxuraan ci daara Sëriñ Tan Abdou Dia. Ginnaaw bu mu wattu alxuraan ne ko doomi soxna yëpp di defee, bind ko it ci fii ci Tuuba. Fi la jànge xam-xam ci bare bi nga xamee ne fi la moo gën a ràññeeku ci dëkk bi, muy Sëriñ Afi Ñang ak Sëriñ Moustapha Mbay Longoor ak Sëriñ Afi Bousso it. Ginnaaw bi loolu dem na Louga ngir yokk njàngum xam-xamam ci école yi ba am baccalauréat. Ginnaaw bi desuwaat fii ci Touba, tàmbalee tamit di jàngal alxuraan ak xam-xam bi fii ñu wax ay yéen, mu yor daara ju mag fële ci Daarul Xaddim ci Touba Aliya. Incha allah kon dañuy jox Sëriñ Abdul Xaadir tey ñaan mbokk yi ak teewlu. Sëñ bi tafadal maskura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ma sant Yàlla sama Boroom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla jataay bii bokk ci jataay yim gën a gërëm, di am mbégte ci teew fi ci liggéey bu am solo bii nga xam ne nii daayiratu bu màgg bu tedd bi di Qurra ñu ngi ci liggéeyal lislaam, di ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, di ci liggéeyal jullit ñépp. Seen jëf ju màgg jooju ñi ngi am mbégte ci ànd kook ñoom, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo taxawu te ñu day cee ngërëmal Sëriñ Tuuba. Di am mbégte ci jataay bi ngir loolu, wante it di gën a am mbégte ci tomb bi nga xam ne nii ci lañu war a waxtaane ak mbooloo miñ teewal, di Muhammadu Rasulullah xayru xal xayru waladi aadam. Loolu du di waxtaan, di tomb, di tem boo xam ne nii bu am solo la, mooy tem bi ëpp solo ci tem buñ mas a traité ci kaw suuf, ndax lim lëkkaloon ak fim jëm moo ko jox màggaay ak tedd nga ak kawe, ba waxtaan wu nit mas waxtaan rek mënta gën a kawe waxtaane Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan kawe mukk, ndax moom day lépp. Kon bég nañ lool ci thème boobu, rawatina ñi di ko waxtaane ci barab boo xam ne nii barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, di kër Sëñ Tuuba. Kër Sëñ Tuuba waxtaane ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa gën a yell, mooy dafa gën a war, ndax kooku dundam gi lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu danañ ko gis ci kanam. Kon am nañ mbégte bu baax ci tomb bii nga xam ne nii moom lañu waxtaane, muy Muhammadu xayru waladi aadam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xañ na waxtu yu gàtt na, waaye danañ jëm a tënk rek ci ñetti tomb.
Duñu dugg ci tafasil yi ci wàllu siira, ndax loolu daa xajul ci ay minute yu néew, wante dañuy def ay junj rek yuy dëggal kàddu googu ne Muhammadu xayru waladi aadam, koo xam ne nii dundam géej la, raw na géej. Boroom xam-xam yi seen dund gépp ñu jeexal ko ci bind ci moom. Liñ bind ci moom mënee su ko sëf ci ay giléem, attanuñ ko ak bañ dalee di bind ba léegi. Liñ wax ci moom ay giléem mënu koo yanu ngir bari, ngir siira bu mag bu tedd bu kawe bu fees dell ak njariñ. Kooku buñ ne la wax ci ay minutes yu néew ci moom, mooy dañ naan la junjël lenn ci moom rek, dañ naan la junjël lenn ci moom, ndax géej mëne su ko root, mëne su ko root, xanaa ngay tànk la nga mën rek. Kooku di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, turam bi gën a siiw di Muhammadu, bokk ca Ahmadu, nga xam ne nii tur la yu tegtale la gën a tedd. Muhammadu li Yàlla gën a bëgg, gën koo gërëm, la lëkkale, la def muy tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muhammadu, Ahmadu, yor tur yu baree bari nag, yor tur yu baree bari, ndax lépp lu baax rek mooma, lépp lu jag mooma. Waajuram mu góor tudd Abdullah, waajur jigéen tudd Amina. Duñ sori ci yooyu, waaye li ñu wax ne mooy mbindeef mi gën ci ku Yàlla bind, moo gën lu masa am rek, moo la gën. Lépp luy nit moo la gën, lépp luy mbindeef rek moo la gën. Moom daal xanaa danga naan Yàlla rek moom, boo ne Yàlla ngëneel koo cee teg ci première, ci jiitu, danga naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag su borom mi ko dogal namme ko noonu, da ko firndeel ci moom, ndax ci wàllu ak nite, ci wàllu ak nite, doon nit nga xam ne nii donte nit kese laa wax rek, melokaanam mooy ka ca gën. Jëmmam it ab taaram ak bindim yëmu ceeg lenn. Nga ne mooy ki gën, jullit bi gën a baax liñ soxla ci ak njullite, nga xam ne nii mooy tënku ci ndigal, bàyyi tere ak topp ngërëmal Yàlla. Ki ko dàq ci kaw suuf mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaleykum salaam. Nga xam ne kon muslim bi gën a tedd Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu'min bi gën a baax, gën a mat ngëm Yàlla, gën koo dëgërle, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muhsin ki dàq rafetal jëf, gën a mën a sellal ay jëfam, gën a mën a wéetal boroomam, gën a sori bokkaale, xolam gën a fees ak Yàlla, Ngëmam amul yemukaay, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ki dàq jaamu Yàlla ci kaw suuf, gën a matal àqi boromam, nga xam ne nii mosu caa gàttañ lu toll ne tarfata ayn, mësuta mooy boromam lu toll ne tarfata ayn, gën a taxaw ci ndigali boromam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ki gën a rafet jikko, gën a mat, gën a tedd nga ak jëflante ak moroomi jaamam, benn lor du bàyyi ko ci moom ñëw ci ab jullit, du ci xol, du ci làmmiñ, du ci ay cër, du ci alal, mësta lor kenn kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ki ëpp njariñ, gën a mën a jariñe, nga xam ne nii ña doon dundal ak moom di ay saxaabaam, dama jëlale ñooñu, waaye laata sax ñi ko yónni, yéefar ya doon dund ak moom, doo bokkoon ak moom benn milieu bu nekk, ka leen ëppaloon njariñ, ñi gën koo doyloo, gën koo wóolu, gën koo sopp ngir bari njariñ, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moom la woon, gën a mat jikko, gën a tedd nga. Koo xam ne nii, ki nga xam ne nii ak dundam moo tax ku dugg àjjana dugg àjjana, moom mooy ki tax ëllëg ku mucc sawara moo tax nga mucc sawara. Àjjana ku fa ne tegg sa tànk rek, boo sant Yàlla sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mooy ki dox sa diggante sawara. Ndax njub gi nga xam ne nii mooy musal nit ak mbaax gi defar nit, mooy ki ci xeex ba ku ca jot jot jot. Bu du tooy moom ñépp waa sawara lañu doon, ndax kenn du jub kon, te ku jubul tàbbi sawara. Bu du toon moom mbaax kenn du ko tudd ci kaw suuf. Bu du toon moom nit ñi ñooy raw bàyyi ma yi nekk ci àll bi di rayante. Bu du toon nii sosal ak nite du tege ci kaw suuf. Xam-xam bu sell bi mu amee ak leeru xol gi mu amee, nga xam ne ba fi mu ne nii xam-xam bu am njariñ bu ne ci kaw suuf rek ñu ngi ko balluloo ci xam-xamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy ndabal xam-xam, ndabal jikko yi, gàdd am njub, gën a mat, daj ci yoonu Yàlla wi loo xam ne nii mbindeef ma si koo daj, ñu lor ko ci boromam lorin yoo xam ne nii mësi su koo lor kenn mu dégg ko, ñu tooñ ko tooñ yoo xam ne nii mësi su ko tooñ kenn mu dégg ko, ci jam ci jëmmam, ci njabootam, lépp mu dégg ko. Ngir lan? Ngir ne nit ñi nañ jub, nit ñi nañ tege ci yoonu siraatal mustaqim. Kon mooy njiit li nga xam ne nii imaam bi gën a maandu ci kaw suuf, borom xam-xam bi gën a mat xam-xam, kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ki gën a rafet jikko, ki Yàlla dem ba jël kaddu boppam ngir taggal ko boppam, mësi su gis fenn, mësi su gis fenn ku moom. Su borom jóg moo ko tagg ngir màggu jikko ak kawe nga ak tedd nga. Yàlla su borom sopp ko soppin woo xam ne nii Comme sopp ca sopp googu la lay soppe, def ko muy bunt bi yërmaande. Mënee suta am ngërëm Yàlla mukk te jaaroo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii la man ci Yàlla dalaa man ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki gën a yaafus mooy ki yaafus ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su borom tudde ko ay tur yu bari ci Alquran, te nee na tur woo ci gën a neex mooy Abdullah gi ko su borom woowee ci Alquran cay barab yu wuute. Subhaanalladi asra bi abdihi. Tur yi gën a tedd borom bi tabaraka la tudde ko ko. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax gi ñu wax ne mooy xayru wala di aadam, su borom da koo firndeel ci baree baree bari. Soo wàccoon rek ci borom kër bi gën ci njabootam, gën rafet ay jikko ak i soxnaam, gën a mat ab jëflante ak ñoom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a ñaawal ci kenn. Anas nee na radiyallahu anhu, liggéeyal naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at nekk ci këram, mësuma jànni, mësuma mere, mësuma def dara sax ba mu ne ma ana lu tax nga def lii wala lu tax defoo lii. 10 at. Sayyidatuna Aïcha seedeel ko lu mel noonu ci mën a jëflante gu rafet ak mbaax gu ne ci moom goo xam ne nii ñépp seedeel ne kii mooy ki gën ci lu Yàlla bind ci fànn gënin yépp nga xam ne nii nit mënees na koo gënee moroomam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku war naa xam ngëneel loolu, jullit bi war a xam loolu, lu mu war a xam la, yëg ko, ndax xam Yàlla ci xam Yonent bi sallam lay jaar. Yàlla lëkkale gëm Yàlla ci gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne nii mëneesu da tudde nit ki mu'min billaahi ca boolu ci nekk mu'min bir rasul sallallahu alayhi wasallam. Ngëm gëm Yàlla mënoo ko def mukk lu may dangaa gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su borom lëkkale ko aw turam, fu ñu tudde Allah rek teg war rasul. Alquran kaddu Yàlla, fu mu tuddee baatub Allah teg ca rasuluhu, inna Allah, fu mu teggee tudd Yàlla rek wa rasuluhu. Lislaam jii nga xam ne moom la indi di buntu mucc. Kon ngëneelam ngeen salaam lu rëy la, lu tedd la, loo xam ne nii mëneesu koo misaal. Moo tax li gën a rëy ci suñu borom taala mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisee ku baax ki Xaadimu Rasuul, danañ ci ñëw, lim defoon ak dundam mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko, di julli ci moom. Ndax su borom taala foofu moo def julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci Yàlla tëxëñ ci ay yiw ak i martaba def ko feneen. Kon kooku martabaam nekk na loo xam ne nii lu rëy rëy la. Kon warees na ñoo xam suñu warteef ci moom ak suñuy taxawaay ci moom. Ci ginnaaw buñ jiitalee gëm ko, ngëm goo xam ne nii du am benn dengi-dengi, wóolu ko wóolu gu mat sëkk, doyloo ko doyloo gu mat sëkk, te xam ne loolu sart la ci wéru ngëm Yàlla. Loolu mooy li gën a njëkk a war jullit bi, mooy mu gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm gi yoo xam ne nii amul benn sikk sàkka, Amul benn dengi-deng, xol bu fees dell ak gëm ko. Ñaareel ba mooy mu topp ko, ndax topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëfe ndigalam, loolu day ndigal suñu Boroom taala. Suñu Boroom dafa àddu ci ay barab yi wuute ci alquran ne na ngeen topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp mutlaq, topp goo xam ne nii duñ seet naa nii la ak naa la, déedéet. Topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom amul lu ñuy tànn nag lu ñuy bàyyi, dañ koy topp topp goo xam ne nii jébbalu lay doon gu mat sëkk sa bopp, jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, topp sunnaam. Ndax mëneesutoo jaamu Yàlla jamel gu wér tegu ko ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo dàqoon na jaamu Yàlla ki dàq jaamu ci kaw suuf, nga wute ca ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la nga doon def lépp du tekki dara, day neen. Kon topp Yàlla day am ci kaw nga topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon warteef mooy ñu topp ko, topp sunnaam. Loolu nag li ko gën a war a nekk ngir mu am mooy jàng siiraam, mooy jàng Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng ko, jàng sunnaam ba xam ay ndigalam, xam ay tereem, nga tënku ci loolu. Ndax ci loolu ngay mën a amee topp gu mat sëkk. Ndax xam-xam fu mu jiituwul loolu du wér, jàng da ca yomb. Moo tax jàng sunnaam ba xam ko, jàng siiraam it ba xam ko, bokk na ci warteef yi nga xam ne nii jullit bi war na cee xar tànk tubéyam ba mën a jaamu Yàlla jamel bu wér. Fa in tuti'u tahtadu. Bokk na ci warteef bi ñu war ci moom muy sopp ko ak bëgg ko, sopp ko ak bëgg ko ak gënale ko ci kudul moom, maanaam mu gënal la kudul moom, gënal la sa xol, gënal la sa bopp, gënal la say ñoñ, gënal la say doom, ba fu ndigalam taxawee lu nar a xolli ndigalam nga xolli loolee, jàpp ndigalam, mu gënal la lépp, nga xam ne nii moom moo lay gënal lépp. Kooku warteef la ci jullit bi. Képp ku gënal keneen ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng na ca jubut ca du mucc. Mooy ki ñu war a gënale ci bépp mbindeef, ndax lennam léppam la Yàlla tànn gërëm ko. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lu mu wax: mahat mahabbati al muxtaara sayidana xobbil magaanim wal ahlina wal walada. Ku baax ki day nee na sopp gi ma sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gi ma ko bëgg far na ci sama xol bëgg njaboot ak àdduna li ci biiram ak i doom. Xolam ku baax ki lenn kese kese moo ca nekk, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lum daj ci àdduna ci coono it, ay noonam teg ko koy, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak liggéeyal ko ak dund sunnaam moo ko teg. Wax na ko ba tey, dundam gépp jeexal na ko ci liggéeyal ko ak wommat xeetam wi ci yoonu siraatal mustaqim, defar, xamle. Qusuuri xalat Wal ahlu anni tafarraqat li madxi lladi anhu lmadiixu qasid. Lum daj ci kaw suuf rek, coono bu mu daj ci kaw suuf digganteem ak noon yi, lépp neel neel rek yonent ma ko yóbbee, sallallahu alayhi wasallam ma ko yóbbee, bu du toon ko daj. Moo tax nag su borom may Sëriñ Tuubaa loo xam ne ni may ko kenn, jagleel ko ci ay martab loo xam ne jagleel ko kenn, ngir dafa daj ci sallallahu alayhi wasallam lu kenn daju ci moom, ci liggéeyal ko ak julli ci moom ak dundal sunnaam. Loolu royteef la war woo xam ne nii ñun taalibe yi dañ ca war xar suñu tànk tubéy ne ca guddeeg bëccëg, ca xam ne mooy ndigal suñ ci ñun. Bokk na ci li ñu war mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii mu indi di lislaam jii, leetar bi mu indi di alquran, sunna, di ndigal suñu borom, daj ci li ci daj ci jihaad fi sabilillahi taala, at yu bari mu nekk ci ba bàyyee ko mu set wicc ba mu agsi ni loxo, warees na koo di tasaare, di jottali. Te lii ci la bokk ak mboolem li fi xew fii ci ay jàngale, ci waxtaan, lépp rek ñu ngi dugg ci biir tabliixu risaala, jottali kàddu Yonent bi sallam ak jottali ak njàngalinam, ndax xam-xam yépp ak lu baax lépp ñu ngi ko dëxëñ ci moom, ci topp ko. Id jumia al xayru fi littibaa wa jumia charru fi libtidaa. Ci bi nee na lépp luy xayru, lépp lu baax, lépp lu yiw, lu am njariñ, Sëriñ Tuubaa ne ñu ngi ko def ci biir topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Id jumia al xayru fi littibaa, maanaam lépp lu yiwu àdduna di njariñal tey ëllëg, boo ko bëggee seet ko ci littibaa, topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nee na it wa jumia charru, lépp lu bon, lépp luy alage, lépp luy lore àdduna ak àllaaxira, fu mu nekk fi libtidaa, mi ngi ci topp bidaa ak juyo ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Juyo ak moom daal nee na mooy ayu àdduna, mooy ayu àllaaxira. Topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yiwu àdduna, yiwu àllaaxira. Kon warteef la ci ñun ñu koy topp ci mboolem xeeti toppin yi, ci ngëm Yàlla ga, jaamu Yàlla ga, jaamiinu Yàlla ga, defiin wa, sunnaam sa, jikkoom ja, lépp ñu koy topp. Ndax lan? Ndax jumial xayru fi littibaa. Te lépp lu ne nag ne lii day bidaa la rek ci lislaam, muy lu wér, bàyyi ko moom day lu war, ndax lépp lu ay ma nga ci loola. Loolu mooy warteef ñun. Kon warees na di jottali leetar boobu ak di ci liggéey ak di jàngale sunnaam, te mooy di jàngale alquran tàmbale ci moom jàngal kat alquran loolu bu mag. Daara ju samp ci kaw suuf rek, daaraam jooju la bàyyi ko. Jàngal na saxaaba yi alquran bañ mokkal ko, ñi di ko jottalante ba mu agsi. Sunnaam sii tamit ñi di ko jàngale, xam-xami sharia yi, fiq, tasawuf, ñi di ko jàngale, lépp dafa dugg ci biir ab njàngalinam. Ba ci médecine sax ak xam-xam bu am njëriñ rek dugg na ci biir xam-xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom mooy géeju xam-xam bi. Kon warteef la ci jullit bi muy jàllale mission boobu, di ci dox, di ci dox, waaye nag di bàyyi xel baax a baax nag roy ko ak topp ay tànkam. Da ci warit Di défendre shaxsiyam bu tedd boobu, ndax du ku ñuy laal, du ku ñuy wax ab safaan jëme ci moom, waaye ku ñuy liggéeyal la, koo xam ne nii su borom mi ko bind nee na man ak samay malaayika dañuy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Koo xam Yàlla ci boppam day xëy ci moom, malaaka yi di xëy ci moom, di gont ci moom. Sëñ Tuubaa wax ne sant gi ma sant sama borom, sant gi ci gën a rëy mooy Yàlla def gu ma def may xadimu rasul. Shakartuhu id xassani bi xidmatil maaxi sani daa xidmatin fil alani lahu fakk walani. Sant gi may sant sama borom bi ci gën a kawe mooy su borom tànn gi ma tànn def ma may xaadimu rasul, jox ma ma nekk méccam Yàlla, mu jox ma ko man, mu julli ci moom, sëlmal ci moom lu kenn mësta julli ci moom, mëseesu ko sëlmal ci moom, tagg ko taggin yoo xam ne nii mëseesu ko koo tagg. Ba ma wax ne lum daj ci coono àdduna rek loolee moo ko yëbbe, loolee moo ko yëbbe. Kon war na di défendre shaxsiyam bu tedd boobu ak diineem ju màgg ji, def ko muy dencub xol. Kenn waraguta woyofal lenn lu bàyyi ko ci moom, ndax lim daj ba tasaare ko desee su ko mukk ci lenn. Kon war na ci ñun ñu koy défendre bu baax a baax, xam ne du ku ñuy laal. Saxaaba yi dawuñ maslaa mukk ci loolu. Kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom warees naa gën di baril ay jataay di jàngale ci moom, ay jataay di xamle ci moom, ngir ne lépp àdduna lu baax mi ci moom. Sang su baax sépp ñu ngi ci ginnaawam, ci sang yi ci gën a tedd mooy yi gën a sës ci moom. Kon jàll jëmm la joo xam ne nii gën gum gën lépp lu aadama masa jub, su borom mi ko def da ko firndeel ci jëmmam tedd ja, ci jikkoom yu kawe ya ak teddam bu màgg googee nga xam ne nii melo ko woon na ko. Ñu war a gën a am farlu ak pëstéef ci matale àq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte kenn mënut matale àqam, ndax àqam dis na gan dis na boo xam ne nii mëneesu ko matale. Waaye nag warees na di ci farlu bu baax a baax a baax, bañ koo ginnaawal, bañ koo wayafal, wante nekk ca di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, rawatina ku tënku ci ginnaaw Xaadimu Rasuul, rawatina kuy tudd Sëriñ Tuubaa. Yaa war a man ku ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom moo man ku ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. War a farlu, gën a farlu ku ne ci sunnaam si ak ndigalam yi ak xam-xamu tedd bi ak xam siiraam si ak jëmmal ko. Kon loolu waxtu wi xañ na xat na xat boo xam ne nii mënee sut indi li ci ëpp solo, waaye ay junj rek lay doon ak tënk yoo xam ne nii la ca des téere yi mag yi ñoo koy tafsil. Ñuy jox kàddu gi ba ci kanam insha Allah.
Jazakumullahu xayran Sëriñ Abdul Qadir Bousso, waxtaan am na solo lool, kawe yéen suñ njort. Xam naa ci ak tënk ndaxte waxtu bi dafa xaw a jote, Sëriñ Abdul Xaadir ñëw na ci turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci biir waxam it xamal nañu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mboolem mbindeef suñu borom yi mooy ki ci dàqoon a njariñ, te mooy ki nga xamee ne mooy buntu mucc, mooy ki ñëw ngir dox diggante nit ñi ak sawara, waaye mooy ki andil xam-xam bi nga xamee ne mooy teqale diggante nit ak bàyyi ma, te mooy buntu yërmaande bi nga xamee ne su am yërmaande lu dul nga aw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Doy na ci ay seere rek li mu wax ne Anas radiyallahu anhu moo ko nettali wax ne am na 10 at ci kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko liggéeyal te mosu ko wax lu tax nga def lii wala lu tax defoo lii. Xanaa la saxet boo waxoon ci ne maa qaala laa qattu illa fi tasaxuri lala tasaxuru kaanat laa uhu naam. Ñëw na it ci ne li tax ñu war a roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ak jaamu Yàlla mënta wér li feek ñu ngi koy jaamoo dëpp wala ñu daan jaamoo suñu borom. Xanaa li sëñ bi doon dénk kenn ci magi taalibe yi ne ko waxlam bi anna xulfa waxlam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u, te mooy ak jaamu Yàlla bu xasee juróom yonente bi alayhi salaatu wasalaam borom du ko mën a jëriñoo. Kon Sëriñ Abdul Xaadir waxtaan am na solo lool, waxtu bi moo xaw a gàtt rek, waaye liñ jëloon ci ay noonu ëpp na loolu. Ñu ngi xamal ne kiñ dara jaale bis bi tey bi di Sëriñ Balla Joor waa këram teew nañ ci, bokk nañ ci fi teew Sëriñ Fadlu Mbàkke Muuru Balla ak Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke Muuru Balla ak Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Moustapha ak Sëriñ Fadlu Mbàkke Moustapha, Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke ak Sëriñ Abdul Xaadir Maam Seex Mbàkke ak Sëriñ Mbàkke Madina Fadlu Baara ak Sëriñ Muuru Mbàkke. Xam naa kon dañuy jox kàddu Sëriñ Abdul Ahad Bousso ñu war a jël kàddu ci mbooloo bàyyi ko ci kër Sëriñ Balla Joor su fekkee ne ñu gën a jege si ngir rootal kàddu bi incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taaliba yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax te di ko dellee jébbalaat sunu bopp, te di ko gën a doyloo, di gën a wéeru ci moom, te di ko gën a yaakaar. Di nuyu nag kilifa yi fi teew yépp, di yëkkati nuyoo boobu di ko teg ci loxol Sëriñ Abu Madiana Souaïbou moom Sëriñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo jiite kuréel gu mag gu am solo gu tedd gii di daayira Qurratul Ayni. Di nuyu itam ñi mu ko seqal ñépp, bu ma ci tuddee Sëriñ Xamsatu Jaxate mii ma jàkkaar lool ak Cheikh Mouhamadul Amin Touré mi ak Sëriñ Abdou Samad Silla mii ñu dalal, danañ yóbbaale ñi ci des ñépp. Di am mbégte nag lool ci bés bu tedd bii ñu jagleel sunu maam ju tedd ji. Tey nag ki nekk ci boppu njabootu Sëriñ Balla Joor di Sëriñ Maam Balla Mbàkke moom Sëriñ Modou Balla Joor yebal fi rakkam Cheikh Mouhamadul Fadil mu teew nii, ànd it ak rakkam Cheikh Abdul Xaadir moom Sëriñ Modou Balla, àndaat it ak rakkam Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Seex, ànd it ak doomam Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Abdusalaam moom Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Mouhamadul Fadil moom Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Mbakke Madina moom Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Baara moom Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Modou Mbakke moom Sëriñ Mam Balla mi nga xam ne mooy xalifa bi, Sëriñ Mouhamadul Mamoun mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi it waroon naa teew, waaye dafa am ngànt ci yitte ju mu doxe woon sow, jàppoon ne balaa waxtu wi dana teew, Yàlla dogal jotu la agsi, waaye nag teewal nañ ko fi. Ñoo ànd nag ak Seen mbokk mii di wax ak yéen di Abdul Ahad Bousso, nga xam ne ñi jiite délégation bi, xawma danañ ko sang, xawma duñ ko sang, waaye ay sangam lañ war a doon. Am na ci ñuy sange nag, waaye xam naa du ñëpp. Ñuy rafetlu nag lii lool, te mooy tànn gii ñu tànn kenn ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi àndoon ak moom, daan ko liggéeyal, donte ak bokk dox na ci diggante bi, la ko gënoon a ñor, gën ko yitteel te gën koo booleek moom ak taalibe la. Te kayit wii ma tiim firndeel na lenn ci li nga xam ne moo ko boole ak ñoom. Yàlla dogal na moom mi ngi tudd Habibullah. Jàpp naa ne Maam Balla Aysa moom lañ ko tudde. Waaye juram mi ngi tudd Seex Abubakar Mbakke, ñu daan ko waaye Sëriñ Baaba. Tur yu bari yi nag ci Jolof moo daan indi ñuy dàkkantele ci yaay, moo indi tur ñu dàkkantele ko moom mi turu yaayam di Balla Joor, waaye moo indi itam ñu dàkkantele baayam ci turu yaayam muy Baaba Njéeme. Ahmadu Xari mi ko jur itam, Xari Jóob mi ko jur moo tax ñu dàkkantele ko ci turu yaayam. Loolu yaakaar naa du lu ñuy jàngale fii, ñëpp xam nañ ko. Ahmadu Xari moomee maam Maharam moo ko jur. Mi ngi ganee jamono ci Mbakke Bawal, wax nañu ne xam naa ni ñu ko waxee du sori 1875. Tàmbali am njàngam ci waajuram. Bi mu ganee àdduna itam doonagul mag lool ci ak ndawam, bi muy toll ci dal la ko baayam jox Cheikhul Xadim ci yoon wu mu ñëwoon Mbakke, mu jébbal ko ko, waaye tuuti gaay bi mu tuuti woon ak néew doole gi tax mu dénkaat ko ko ba mu xaw a dëgër. Ginnaaw bi sëriñ bi dellusi tey nag Mbakke te dem di seeti lenn ci mag ñi, te moom moomu mu bokkoon ci ñam seeti woon, ca la ko laaje woon nag na sama dénkaan li ma la dénkoon, muy magum Mbakke Mbakke moom itam ne ko ah, lii de laa ci doon bañ, moo tax ma teeloon la ko jox, ndax day benn doom bu góor ci man te bëgguma ko woon a miin, mu di ma miin, waaye nag dénkaat gi nga ma ko dénk dem na ba miin na ma, miin naa ko, joxe gi dana xaw a diis ndax li muy benn. Waaye sëriñ bi tontu ko tontu lu am solo, ne ko benn soo bëggee mu barkeel da nga koy dénk Yàlla, benn itam soo bëggee mu meññ da nga koy ji ci toolub Yàlla. Wax jooja def ko xaal mu jox ko ko. Waaye nga gis ni Yàllay def, am na ci ak njabootam ak ay taalibeem koo xam ne moom sëriñ Balla mi xemmem gu mu xemmemoon Sëriñ Tuubaa, doonte booba ndaw la, moo dem waxtaan ak moom ne ko su ma sañoon sama waajur bàyyi ma ma ànd ak sëriñ bi dem ci diggante bi ñuy discuter loolu. Mu ne ko loolu amul solo, demal, man danaa la wuutu ci sa baay, donte sa baay mag la, lu mu waroon loo ko waroon a taxawoo ak foo ko waroon a féete danaa la fi féete. Moom it mu diggee ak moom ne ko soo ma féetee fu ma soo ma féeteelee sama baay fu ma ko waroon a féete de, bu ëllëgee lu ma am ci Sëriñ Tuubaa lu ma tuuti tuuti danaa ko bokk ak yow ëllëg. Kooka Sëriñ Modou Cissé la tudd. Yàlla dogal na kookee nekk na ak baayam ba bés xëy na woo ko ànd ak moom dem ci Sëriñ Mor Jaara ci Mbàkke, di ko seereel ngërëm lu mu ko gërëm ci taxawaay bu mu ko taxawu, boo xam ne jàpp na ne bu fa doomam nekkoon sax du ko taxawoo noona. Kon kooka it matal na la mu defoon, waaye moom mii it matal na la mu waxoon, te mooy nekk na ci loxoy Sëriñ Touba tuuti ca Daaru Salaam, nekk ak moom ci Touba, nekk ak moom ànd ak ba Yàlla baaxee na ko itam, bokkoon na ci ñi mu àndaloon bi muy dem Jolof. Foofee itam am na ne fa ay màndarga yoo xam ne Yàlla baaxee na ko ko fa, ndax bi sëriñ biy dem ci gaal yi nga xam ne ñu ngi ko doon yanul, néew doole gi mu néewoon doole ak tuuti ji dafa taqutoon jom ji nga xam ne moom la ko Yàlla baaxe woon. Tax na am na gaal goo xam ne sëriñ bi dafa wax ne ku ko mën a yanul ci fere yi gaal gii ba mu àgg fa mu bëgg a wàcc, te moom du yenn ko gaal gi, te du tàggoo ko njàpp, te moom sëriñ bi du ko raw. Moom mu jël engagement ne moom mën na ko. Sëriñ bi ne ko ne gees ne kooku mu ñu ne ko Balla, mu ne Balla sama moom. Loolu it tawfeex ju rëy la. Yàlla dogal gaal googee ba mu ko yenoo Ba àgg fa mu koy yenni ko, teeñ bi dafa ànd ak kawar ga ak der ba borot ci suuf. Foofee mu daje woon saxaatul kawar ba ni mu génnee àdduna. Loolu kon màndarga la mu rëy moo xam ne amee na ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Loolee sëriñ bi dëxal na ko ci lu rëy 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 loo xam ne jërul di wax, ndax ñëpp xam nañ diggante sëriñ bi ak ku ko liggéeyal ci liggéey bu demee noonu. Moom moomee itam la ca jamono jooje sëriñ bi yónni woon ci ay magam ak i baayam yi nga xam ne ñoo nekkoon Mbàkke ngir mu yëgal leen tukki bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy tukki. Ca noonu la dellusiwaatee nekk ci daaraay Sëriñ Tuubaa ci loxol sëriñ Ahmadu Ndumbe ba ni sëriñ Ahmadu Ndumbe wàcce, mu continuer nekk ci daara ja. Wax nañ ne sax doon na jawriñ ci biir daara yi Sëriñ Tuubaa door a wàcc. Ba ni sëriñ bi ñibbisee ci géej gi ci la door a wàcc. Bi mu wàccee it sëriñ bi boolewaat na ko ni mu daan faral a def ak Seex Ahmadu Ndumbe, mu dem fekki ko ca kër Mëgey Ndaw. Am na fa as ndiir su gàtt, Yàlla dogal mu jóge fa sanc ay dëkk. Dëkk yi yaakaar naa gis naa ci yu bari ci biir këyit bi nga xam ne moom la ñu jox. Te bokk na ci dëkk yooyee dëkk bu ñuy wax Ngoojaan, nga xam ne ba léegi njabootam ñoo fa nekk. Sëriñ Baara moo fa féete woon di doomam. Bokk na ci dëkk bu ñuy wax Jolle Fere. Bokk na ci dëkk bu ñuy tund wu ñuy wax Saasal, nga xam ne foofu moom dañ ko fa sancaloon ab dëkk bu ñuy tuddee kër Balla Mbàkke. Ba léegi sax dëkk ba ma nga fa. Sëriñ Seex mu mujj ci ak njabootam féete woon na fa, Sëriñ Modou Balla dëloon na ko. Noonu itam la continuer ba ni mu ñëwee Mbampana, ba ni mu ñëwee Gelawngal, fekk fa sëriñ Omar Mbàkke Gelawngal mi nga xam ne moo waajuru sëriñ Cerno Gelawngal mii ak ñi mu ko seqal, bokk ak moom nekk foofa, mu dogal ko fa, mu di fa liggéey ba ni mu goree Daaru Salaam boobi. Daaru Salaam boobi googu nag fa la sax nekk fa di jaamu Yàlla ba wuy ji boroomam, ñu andi ko fii fi Touba. Keroog bi mu wàccee ab liggéey, Cheikh Abdullahi moom Sëriñ Touba moo ko gunge ak tànkam ba mu dugg Touba. Wax nañ ne dikk na ba toll ci niñ ko waxee, xam naa du sori fii corniche bi nekk tey. Moo topp ci moom ci ñi ko yenn woon, ànd ak moom ba ñu egsi foofu, mu door a delluwaat Daaru Salaam, Daaru Rahman. Bi mu egsee it, Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko taxawu, moo ko jullee, moo ko nangu, seere ko itam ci kanamu ña fekke woon denc bi yépp. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 1949. Sëriñ Fallu it nekkoon xaritam lool, bu mu jaxasooloon lool, ñu seq yu bari yoo xam ne yëfi biir la, neexu la waxtaane, waaye noonu it la jaxasoo woon ak mboolam njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Cheikh Mouhamadul Moustapha ku ko bàyyi woon xel la, kum jubaloon la, kum déggooloon la ci lépp, daan ko faral a siyaare si. Bu masaana ñëw nag daana ko siyaare, waxtaan ak moom la mu war a wax ak moom, ñaan ko mu may ndigalul, mu may ko ndigalul mu dari kër Cheikh Mouhamadul Fadil. Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne nekkoon na xalifab Sëriñ Fallu, nekk xalifab Sëriñ Tuubaa, nettali nañu ne defaroon na néeg bu rafet ci biir kër Sëriñ Fallu. Néeg boobu moom su masaana ñëw moom la ko Sëriñ Fallu di génne dalal ko fa. Loolu lenn la ci loo xam ne xam nañ ko ci moom. Ku jaxasoo woon it la ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp daanañ ko fekk si, waaye daanañu fekk si itam njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon, di Sëriñ Modou Balla ak ay rakkam. Noonu mu nekk woon ci daara yi Sëriñ Tuubaa ba wàcc itam, bi mu amaatee ak njaboot, noonu la leen delloowaatee ci biir daara yi Sëriñ Tuubaa ngir ñu wutiwaat loolu nga xam ne moom la fa wuti woon. Njaboot googu bokk na ci Sëriñ Modou Balla mi nga xam ne mooy ab taawam, joxoon na ko Sëriñ Tuubaa, nekkoon na njaareem, Yàlla baaxee na ko, bokk na ci ñi daan root ndaa yi njaareem yooyu ñuy dégg. Moom ak rakkam Cheikh Mouhamadul Amin di Sëriñ Baara, Sëriñ Tuubaa moo leen yóbbu woon Ngede ngir ñu dafa jàngi xam-xam, jox leen Sëriñ Mbàkke Buso. Bi ñu ñëwee, Sëriñ Mbàkke Buso moo ngi leen joxaat Sëriñ Modou Xari Fañang. Foofa la ñu nekkoon, muy Sëriñ Modou Balla ak Sëriñ Baara. Sëriñ Ibrahima nettali na ma, Sëriñ Ibrahima moom Sëriñ Masamba Faati, Sëriñ Ibrahima Mbirkilaan nettali na ma ne moom bañ fay nekk fekk na ko fa ba leen Sëriñ Mbàkke di boole ak Sëriñ Modou Xari mu di leen jàngal xam-xam, fekk na ko fa, nekkoon na ak ñoom ba niñ fa jógee delluwaat ci loxoy sëriñ bi.
Njabootam gépp itam noonu la def. Sëñ Modou Balla itam bi nga xam ne jóge na fi, ñi mu fi bàyyiwaatoon ci ay ndaw di Sëriñ Seex ak ay doomi boppam la boole jébbalaat Sëriñ Fallu. Kon moom naka jekk alali Sëñ Touba lañ joo xam ne lu ca jebbee lu nekk rek delloowaat nañ ko ci biir Sëriñ Touba. Kon dafa mel ne bu ñu sàkkee bés ci weeru Sëriñ Touba wii, cërale ko ci cër bu rëy bii ñu ko ci cërale, njaboot gi yëg nañ ko lool te rëy na ci ñoom lool. Yaakaar naa itam Sëriñ mu Balla mi nga xam ne mooy xalifaam wax nañu bi ñu ñëw ne su ma ñëwee naa wax jot li ci aw turam ne cër bii de rëy na ci moom lool, naw na ko lool itam ngir fi mu jógee, waaye ngir fi mu xewee, waaye ngir jamono ji mu xew, lenn lu ci nekk rëyal na ko ci moom. Tax na mi ngi sant bu baax waa daaira Qurratul Ayni, di sant bu baax itam ñi mboolem koo xam ne bokk na ci liggéey bu sell bii, taxaw ci taxawaay bu rafet. Di jot li itam kàddu Sëriñ Mouhamadul Mamoun mi nga xam ne moo yor seen kàddu, te magam di kilifaam di Sëriñ Fallu teewal teew nii jiite délégation bi. Mu amoon yéene itam ànd ak ñun, waaye rakkam Sëriñ Abdul Xaadir teewal ko fi, ñun ñi itam ñu teewal leen ñoom ñëpp. Cant daal dafa mënta weesu sant. Te it li matoon a leeral ci ay tënk, këyit wi leeral na ko ci ak dundam. La ca des itam xëy na ay gëstu dana ko gën a indi ci kanam ci nu mu gën a yaatoo. Dañuy bañ rek di nettali loo xam ne dañ koy jël nettali te tuxalewuñ ko fu wér a wér, wala ñu am ay delluwaay yu leer, waaye li ñuy dégg ci moom bari na lool. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di jot li kàddu cant yi nga xam ne itam njabootam bu jigéen di soxna Aminta mi nga xam ne mooy suñu wayjur, ak soxna Aminta rakkam, ñaari soxna Ami yi nga xam ne ñoom la fi dese ci ay doom. Ñoom it fii ma toog léegi, soxna Ami mii sama wayjur téléphoné na ma ci seen tur ñoom ñaar, wax ne naa ko jottalil seenu cant ñoom itam ci daairatu Qurratul Ayni li nga xam ne noonu la ko Sëriñ Maam Balla defe. Di ñu ngi sant bu baax Sëriñ Fall ñii, Yàlla daa dogal mu génnoon biig rek la ñëw, waaye li muy sonn sonn daf ne ginnaaw Sëriñ Mourou Mamoun mi waroon a jiite délégation bi nekku ci, day ñëw ànd ak ñun ngir teew fi, ngir feeñal mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci jataay bii. Kon nag xëy na lu manqué ci kàddu yi ñu waroon a jot li ci man la manqué, dañ mu koy jéggal ngir bette gi, waaye su ma sañoon danaa ko jottalee nañ ma ko jottaliloo ca na mu gën a rafete. Waaye ñu ngi sant bu baax, di leen ñaan ci seen mbaax ngeen jéggal ñu lu ci dëng ak lu ci waroon a dolli ko te dolli ko ci, wala lu ci ëpp itam ngeen xam ne manqué doomu aadama la, waaye yéene ji mooy mu amee woon na mu gën a rafete. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.